Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk Miftaaxul Asrar, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen wàcc seen wàccuwaay te di jéggalu nag bu baax a baax ci gëj a dugal vidéo yi. Luñ leen waxoon rek, xanaa di leen waajalal lu am solo rek, te it di wax ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñuy envoyé message WhatsApp. WhatsApp moom doonte baax na lool, waaye dañ leen a xamal ne maanaam ñun daanaka lu ñu connecté WhatsApp daa bariwut. Yenn saa yi rek lañ ciy dugg xool yenn message yi. Moo tax képp ku ñu soxla urgent rek, boo ñu wooyee incha Allah di nga ñëw jot jot bu yomb. Waaw, tey nag ñu indi leen secret boo xam ne nii day dox ci wàllum dépense, wàllum borom ñu nga xam ne yor nañ kër tey suñ bor bëgg nañ suñ borom di leen dimbale incha Allah. Sootu Xurayshin, sootu Xuraysh, képp koo xam ne nii saay boo jullee suba ba pare mën nga koo jàng 79 fois. Mu ngi nekk saar 106, 106. Boo demee di nga gis mooy sootu Xuraysh. Képp koo xam ne di nga ko mën a jàng saay boo xëyee 79 fois, suñ borom incha Allahu dina la dimbale ci li nga xam ne mooy dépense. Incha Allah dina la yombalal li nga xam ne mooy dépense. Kon nag ñu ngi leen la ñaan ngeen partage vidéo yi te abonné ci seen chaîne bii nga xam ne mooy Miftaaxul Asrar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.